Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, mustami'una alkiram, samahat shuyukh, maali ulama, ashaba saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellusiwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee Jaar Jaar Yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñu dollee sant sunu Borom subhaanahu wa taala ci li mu nu may te mënuñu koo may sunu bopp, mooy dund ba fekkee ay bés. Dogalu Borom bi la. Yàlla na nu dundaat ba ay bés yële ñëw fekkaat nu fi te nu weesu ko. Lépp di jàmm te muy lépp lu ñu ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Loolu ci mooy Yàlla, Yàlla na ko jéggal. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ahmed, jërëjëf, macha Allah. Bi ñuy tàqalikoo ak yéen, ñu ngi leen doon wax kéemtaani sang bi alayhi salaatu wassalaam. Masal lisaani bihil atashaanu naala rewan wan zaaha bardun wa xar an alihimi. Asan ak Useynu dañu musa mar ba xundooñ, mar wu méttee méttee métti métti. Kon maa ngi leen wax bi ñuy da tàqali ko, di la wax ne dëkk yu mag yi l'islam fondement de, problème mu ndox yàgg na faa posé. Waaye nag bu ñu muñee rek lépp dana jeex, ndax fa inna ma'al usri yusran rek a cay tegu. Waaye Asan Useynu mar wu nu maroon ca Madina googa day, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xëcc seen làmmiñ ñi rek, mel na lu ko xaw a macc, mar ko noonu. Ñoom ñëpp ci lañu amee nag ak suur wala ak màndi ba soxlaatuñu ndox. Wan zaaha bardun, Yàlla soril nag Seydina Ali mi seen baay itam, Yàlla dàqaloon na ko ab sedd, wa xarin ak tàngaay, an alihim seen alima. Ali dafa daan jàmbat sedd rek, waaye ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanalee, bu jamonoy sedd ñëwee day tàng, bu jamonoy tàngaay ñëwee mu sedd, nga xamante ni moom du yëg tàngaay, du yëg seddaay. Loolu Yàlla defaloon na ko Seydina Ali ci ñaan gu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanoon. Mu ni wa innama rudaa'ul badri Fatimatin. Seydi Hadji Malick nee na sunu al badr li mu na ma ci ba ay Fatima, Fatimatu day way nàmpaale ndoo yi mu doon nàmpandool, aw mar sonaloon na leen lool ak meew mu ñu war a naa nàmp ci ñi leen doon nàmpal. Waaye agnaw lahum, mandi nañu ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, bi taflatin, ci benn tëfli woo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëfli woon na leen ko anil xusami, ba ñu am ci soow loo xamante ni kawe na woon na njort. Kon xale yi dañ doon jooy ngir xiif ak mar, ndax ñi leen doon nàmpal seen ween yi dañu sooŋoon. Waaye sang bi alayhi salaatu wasalaam tëfli gi mu leen tëfli woon, ñoom ñëpp tax nañu mandi woon akum meew. Mu ne wa zaaka yawmu ashura yaa lahumu bi taflatin xaladat wala xalatin suddat bi yawmihimi. Mu ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bisu koor, bisu ashura, waaw, bisu ashura laa bëgg a wax. Mu ne bisu ashura moom yaa lahum woonaa seen bis bu tedd boobe ñu amoon ñoom, bi taflatin, ci benn tëflit. Ndax bis la boo xamante ni xale yi dañoo ñëw ñu rangale leen ñoom ñépp. Bi ñu leen rangalee, mu ni leen bu leen leen nàmpal te ngoon jotul. Benn tëfli rek la leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëfli, ñoom ñépp ñu suur bi yow mi ci seen bis boobu. Kon sang bi ba tey yaa ngi may wax ay kéemtaanam.
Mu ni wa min anamili nab'ul miyaahi, da nga naan nab'ul miyaahu min anamilihi. Nee na ballug ndox ci ay baaraamam yi mel ni robinet. Nee na xul neel fi kaffihi yàgg na, maanaam daana, maanaam doon na génn ci baaraam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yor ndox su tuuti mu samp ci baaraamam rek mu mel ni robinet di génn. Wala ñu romb siyaan wala benn déeg foo xamante ne ndox su tuutee fa nekk, màndiwul kenn, sang bi teg ca loxoom rek muy nekk mel ni ay robinet di xëba bi di bëx bëxi, nit ñi naan ba màndi, ñiy fóot root duy seeni mbuus. Mu ni xul waxal na ne fii kaffihi, ca ténqul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, shabia al alaafu min tuamin, mus naa, maanaam ténqam lu, ténqam boobee mus na caa ngëb ngëbu tàndarma wala ngëbu dugub wala ngëbu ñam, ngëb ko rek nit ñi daca lekk, shabia ba suur ca alaafun mina tuami, ay junni junniy nit. Ngëbu tàndarma mu ngëb rek jox ko kenn ni ko séddaleel mbooloo mi, muy séddale rek mu taa jeex. Wala mu daan lal benn mbalaanam rek sotti ci tàndarma jë ni aca ñëw leen ñu añ. Mbooloo mépp ñëw, ku ne lekk bu suur naan ndox te du xaaj. Ashrafil xalq, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne rukubu fahlin arudin, gëléem goo xamante ne ni kenn tàggatu ko, dafa njaay àllu. Nga xam ne gëléem gi dafa alde, alde, alde ba tax génn, nga xam ne ku ko séen da ngay jàdd bala mu lay dàq ji, kenn du ko mën a jàpp. Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am soxla, génn rek yem ci giléem gi, daal di koy woo ni ko giléem kaay, giléem gi ñëw rek yës, sang bi daal di war ci kawam, daal di dem doxi soxlaam. Nee na min mu'jizaati nabiyyin, loolu ci kéemtaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xiiratul umami, kay nga xam ne mooy tànneefu askan wi. Niki noonu a'ta Qataadata urjunan yudii'u lahu fi baytihi daariba sheytaani za hanamin. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëkkati na benn céggu tàndarma jox ko ku ñu wax Qataadata. Yudii'u lahu, mujj na mu nekk genre torche bu leer naññ di ko leer, di ko niital fi baytihi, ci këram. Jël na céggu tàndarma itam, daariba seytaani, dóor ko seytaana, za hazamin, muy aji yuuxu, aji daw ba ñëpp di dégg baat bi muy daw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na loolu. Ne wa fi ibni Bishrin, nee na wa fi ibni Bishrin, muy ibni Bishrin, moom ibni Bishrin ak Usaydu ibnul Xudayr, nee na musaxarayni amrun ajibun xaariqa dujumi. Mu ni Usayd ibnu Xudayr ak Abbad ibnu Bishri ay ñaari soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu woon. Dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen gunge nag ñuy ñibbisi, mu xaw a lëndëm. Sang bi mel na lu teg loxoom ci seen jë, ku nekk bokk genn leer gu leen di niital. Waaye ba ñu demee ba ca yoon wa nag, kii jëm gauche, kii jëm droite, ku ne jëm sa kër, nee na leer gi séparé wu ñaari cër, kii jël lii, kii jël lii, leer gi di leen gunge ba ci seen kër. Nee na loolu sang bi alayhi salaatu salaam def na ko ak ñaari sang yu baax yooyu. Mu ngoog, mu ni xaariqa dujami, leer ga di xotti lëndëm gi, ñoom ñépp ñu mel na ku nekk ci bëccëg. Nee na sang bi def na loolu. Mu ni wasal Rukaanata, laajal rek jenn waay ji ñuy wax Rukaana, nga xam ne dafa musclé woon, am doole, nekk këx ba mel ni King Kong. Nee na isma kaana saari'ahu, moom mi danaan jékki-jékki rek dajeek nit, ni ko carfal, yëkkati la ba ci kaw rek na la suuf suuf tàcc, wala mu sànni la nga jé, wala mu jële la sàkket, wala mu jële la miir, ñu la càq rek ngay lapp-lapp, mu sànni la na le romb, doo ci mën dara, parce que tellement que King Kong la, dafa dëgër këk. Laa ilaha illallah. Bis rek mu dajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko carfal, sang bi lal ko mbàpp. Sal xam nga lal mbàpp, xam nga booy bëree jiital sa tànk, bàyyi xel ki nga xamante ne songukat la. Bu nee léew léew rek, bu nee carfal, nga lal ko mbàpp rek jox ko sa mbagg. Bu ko defee day boros rek tegu sa digg ginnaaw nga siggeeg moom. Loolu xam nga ndongo daara moom foo gis dina mën bëre. Ndongo daara yi moom, ndongo daara bëre kay moom mooy seen mbir. Ndax dañ ko daan def ci àll ba.
Sang bi, bi nga xam te ne Rukaana ne ko car, sang bi lal ko mbàpp, mbotti ko rek, mu ni ci suuf gung, mu jógaat daw jël jëm sang bi, sang bi jox ko wet rek, mbotti ko, roof ko galgal, mu ni ci suuf kekk, sang bi toog ci koll bi, mu jóg taxaw, songa sang bi, mu jar car fa téq ñaari tànk yi, mu ni suuf gekk, mel na nag tabaarakallaahu, tubéy ji xaw diis. Waaw, waaw, tubéy ji xaw diis. Baarakallaahu. Mu ni ko jógaatal, mu ni ko demal sa yoon. Ca la Rukaana sax bàyyee yenn yi. Ca la bàyyi yenn yi de di nappe ak di dox ci maayu nit ñi. Allahu akbar. Ashraf al xalq, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wala bal li fi ne kay sal abal aswadi, laajal Aswad al Jumahi. Jumahi aw giir la, aw xeet la wu nekk ci biir Madina. Laajal kooku rek. Kon tastalimi de. Mun Aswad mi dafa bari woon doole, bari woon doole ba bu ñu musaan rendi aw nag, day taxaw ci digg der bi, ni leen kan moo mën a yëkkati, kan moo mën a xëcc der bi? Mbooloo mu bari ñooy ñëw jàpp ci der bi di ko diri, mu ne yëng fi, mu ne yëng. Der bi dañuy xëcc der bi ba der bi mujj di dagg, waaye fa mu taxaw du fa jóg. Xam ne kooku am na doole. Waaye laajal keroog ba mu songee sang bi. Laa ilaha illallah. Alaaji bu sax doon nañu wax sang bi dooleem nan la toll. Laa ilaha illallah. Daa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dooleem, lii oto yi ñu tudde quatre chevaux ak deux chevaux. Nee na dooley fasu naari góor, ñaari fas naari góor mooy dooley fasu deux chevaux yooyu, quatre chevaux yi. Ñaari deux chevaux mooy doole awliyaaw. Ñaari awliyaaw, seen benn awliyaaw mooy dooley quatre chevaux. Lu quatre chevaux mën a yenu, benn wali yi mën na ko yëkkati. Mu ni quatre chevaux yooyu, ñeenti wali yu lu ñu mën a yëkkati, benn yonent mën na ko yëkkati. Yonent yooyu nag lu ñu mën a yëkkati, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën a yëkkati duubal ci. Salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Ku bari woon doole la. Waaw, keroog ba ñuy daaneel xërëm yi ca Màkka, dafay yóotu xërëm bi, yor yaram bu ndaw naan: "Jaal xaqu wa zahaqa al baatilu, inna al baatila kaana zahuqan." Di yóotu ba ci bi ci gën a gudd jotu ko, mu ne: "Ali, kaay ma tungoom la ngay jot ko." Ali ne ko: "Déedéet, kaay ma tungoom la yow." Sang bi ree ne ko: "Attanuma Ali. Kaay, xam ñuy def, kaay ma tungoom la yow." Ali, sang bi daal sëgg, Ali yi war ci loosam wi, jël yar bi, daal di jàng laaya bi ne: "Jaal xaqu wa zahaqa al baatilu, inna al baatila kaana zahuqan", ko caw ci yar bi, yar bi ne këpp daanu, sang bi wàccee ko. Waaye Ali nee na bu sang bi desoon tuuti ma laal asamaan juróom-ñaar. Laa ilaha illallah. Kooku bokku la kenn, bokku la kenn, du moroomu kenn, ku ñu koy tëkkale rek nax nañu la. Nee na laajal kooku rek na mu mujje ba mu songee yonent bi, ay dàllam bàyyi na ko fa de, sallallahu alayhi wa sallam. Aw kayfa kaana wa rabbillahi fi Uhud. Mu ni, wala boog naka la nekk, giñ naa ci Yàlla, giñ naa ci sama borom bi nga xam ne moom, fi Uhudin shajaatuhu, keroog xare Uhud, njàmbaar gi mu wone. Waaw. Ana ibnu Abdul Muttalib la kazib. Waaw, waaw, taxaw, ñépp a daw, sang bi rek des fa. Digganteem ak noon yi matul sax 0 mètre 50. Mu taxaw ni leen: "Maa ngi nii, def leen li ngeen man." Waaw, seytaane yuuxu ni rey nañu Muhammad, mu leen: "Waxu leen dëgg, reyuñu ma, maa ngi nii, dew ma fenn, ñëw leen, maa ngi nii, dew ma fenn." Salawaatullahi wa salaamu alayhi. Mu ni laajte rek njàmbaar gi moo ne kenn Uhud, lil jayshi, ca lël ba wala boog ca soldaar ya, sha shamamin, muy aji jege seen ba sës ci ñoom. Mu ni aw sal Ubayan islaqaahu mu'taqilan alayhi barsunu laysi dayqamin xutumi. Mu ni moom laajal rek Ubay mii ma lay wax. Ubay mii laaj ko, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Keroog ba mu làqu ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bootu ci ginnaawam, dafa mel ni weyu gaynde, weyu ñay wala weyu gaynde, moom la aare, moom la ko aare. Salawaatullahi wa salaamu alayhi. Mu ni Abu Hurayra, saa il laaj ko, laajal Abu Hurayra rek, mooy luñ koy laaj maam. Mu ni minhu qabdatuhu minha qad anfaqa ahqaaban min alhanami. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na Abu Hurayrata benn ngëbu tàndarma. Ngëbu tàndarma boobu anfaqa ahqaaban, dépasse na ci ay fan, ay fan minal hanami ci tàndarma jooju. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nit ku barkeel, lu mu laal nga barkeel. Mu ni lillahi satrun ala rafi Aishatin bihin tafaarihu afwaahin minal lahami. Mu ni maa yéemu, laajal Aïcha tégét ga mu yoroon. Aïcha dafa mën tégét, am na guttu dugub bu mu fa defoon. Saa waree togg rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Dama nga tibb ca, dama nga tibb ca tégét bi." Mu cay njëlu, di ca tibb, di ca njëlu, te kat gutt bu ndaw la. Mu cay tibb, di ca njëlu, di ca tibb, di ca njëlu, waxul dara, Yonent bi wax ko dara. Saa waree tibb rek, mu ni ko: "Demal rek." Mu tibb rek, muy tibb rek, ba yàgg Aïcha ni: "Xaaral ma natt li des nag, moom na war naa jeex." Yonent bi nag: "Ah, soo waxul woon loolu, di nga ci njëlu ba abadan te du jeex." Moo tax gis nga, nekk kilifa dafa metti. Nekk kilifa da ngay dal rek te di ko déglu. Waaw, te di ko déglu. Am na yoo xamante nii moom mooy loolu. Mu ni intafa riihu afwaahin minal lahmi. Am na ay xale yoo xam ni seen gémmiñ dañoo amoon xet, xet yu doy waar, ñoo xamante ni bu ñu waxee rek ñëpp dem bàyyi leen fi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëy benn ndawal rek ba mu mokk, dagg ko jox leen, kenn ku ne yëy ci. Mujj nañu, macha Allah, mujj nañu seen gémmiñ xet nekkatu ca, te itam nekk na ni nit ñu baax a baax a baax. Mu ne ñeel na ko lahu yusabbihu rumaanun kaza inabun ataa bihi ruuxun lil mabuuthi fi saqami. Mu ni ñeel na ko ak sabaal, rumaanun grenade ba, kazaani ko noonu inabun, ceggub grenade ba, sabaxal na ko, bàkk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni ke noonu tam ceggub tàndarma ba bàkk na ko, salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi salaam. Nee na am na benn xaadimam, benn mbindaanam boo xamante nii mën nañ ko tuddee dibitërim. Comme sang bi ndawal daaw koon yomb, mu di ko lakkaloo ndawal. Waaye comme sang bi dafa bëggoon ndawal lool, li mu ci gënoon bëgg nag côtelette ak yeel, maanaam yeelu xar mbaa yeelu bëy. Sang bi alayhi salaatu da ko bëggoon lool. Léegi nag bi xabaas bi di lakk, sang bi jékki-jékki ni: "Naawili nii ziraan, jox ma yeel, jox ma yeel." Nee na mu yëkkati benn yeel daal di koy jox. Sang bi lekk ba pare daal ni ko: "Naawili nii ziraan, joxaat ma beneen yeel." Mu yëkkati beneen yeel jox. Xam nga yeel mooy tànki kanam yi. Ba mu lekkee ba mu jeex, mu ko: "Naawili nii ziraan, joxaat ma beneen." Sàmm ki ko doon lekkal, dibiteri bi ni ko: "Kam li shaatin ziraan ya rasulallah?" Sang bi ni ko: "Wallazi nafsi bi yadihi law sakatta la tunaawilu nii maa daawtuka." Nee na mu ni ko: "Di joxaat ma beneen yeel." Nee na dibiteri bi ni ko: "Sang bi, ñaata yeel la bëy di am? Yow jox naa la yeel yëpp di." Sang bi loolu ko nag: "Giñ naa ci Yàlla mi nga xamante ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, soo noppi woon rek ni pat, su ma la laajee di nga may jox, di ma jox ba ma doyal, te yeel yi duñu jeex. Waaye nag yow nekkoo ko am sago bu ku mën a dunde secret yooyu nga. Loolu c'est très important. Ànd ak kilifa yombul, ànd ak kilifa yombul. Ku ànd ak kilifa da ngay dal rek. La ilaha illallah, kenn mësu koo gis. Mu ngoog, mu ni Ukaasata jasluhu saaral xosaamu tawilu qaamatin yudaa awnan li multaimi. Waaw, mu ni Ukaasata nekkoon na jëmm joo xam ni moom itam ku amoon bis la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yonent bi sallallahu dafa gént ni man de, wala boo gént wala jéeneer, waaye wax na rek ni am na mbokk mu baax yu ma gént day ñu mel ni dañu leen di jàllale ci, gis naa daal bato bu leen di jéggi, ndox mu bare traversé leen, waaye gis naa daal mel nam na bato bu taxaw di leen jéggi ca ndox ma. Loolu de xéewal gu rëy la, rëy, rëy, rëy. Nee na Ukaasa daan ne ko: "Yaa Rasulullahi, ñaanal yal naa bokk ca ñooña." Mu ne ko: "Anta minhum, yow ca ñooña nga bokk." Am jeneen waay ñëw daan ni ko: "Yaa Rasulullahi, man tam ñaanal ma bokk ci ñoom." Mu ne ko: "Sabaqaka biha Ukaasatu." Mu ni ko: "Ukaasatu jiitu na la ca, Ukaasatu jiitu na la ca, sabaq biha Ukaasa." Mu ngoog, Ukaasatu moomu amoon na combat bu mu doon xeex Di xare ba jaaseem damm, mu daw ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inni damitun ko sama jaasi dafa damm. Sang bi daal di yëkkati benn ëkk, daal di koy jox, mu naka mu ko mun cas, mu soppaliku jaasi ju gudd ju ñaw ju tal. Nee na jaasi jooju moom la Ukaasatu yoroon, walam yazal fi qitaalil kaafirina bii hatta yakuna shahidan fi qitaalihim. Nee na Ukaasatu yor na jaasi jooju di ci xeex, di ca xeex giirug dundam, ba noonu la shahide, noonu la martire ca jaasi jooju. Noonu jaasi jooju moo ko dugal, maanaam ca lañ ko ay yéefar rey, mu shahid, nekk martyr. Nee na minhu bnu Jahshin xawal urjuuna fi Uhudin fa aada sayfan xadiidan xayra muktasibi. Mu ni Abdullah ibnu Jahsh moom itam amoon na bantu tàndarma boo xamante ni keroog Uhud moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox. Mu ni ko cas jël ko. Nee na fa aada sayfan, mu mujj doon nekk jaasi xadiidan di weñ goo xamante ni xayra muktasibi, comme jaasi kub-kub la, jaasi ci dëgër joo xamante ni dañ ko doon donnante ci nguurug, maanaam Abdullah ibnu Jahsh yor na ko, yor ko, yor na ko ba ni mu génn àdduna, ñeneen di ko yoraat, di ko yoraat, di ko yoraat, ba jaasi jooju ñu ngi ko mujj jaay turkiyen yi ci dawlatul abbasiyuna. Foofu lañ ko mujj jaay. Boo gisee turc, seen œuvre yëpp, œuvre Màkk yu bëree bëri bëri mi ngi foofu ci turc, parce que Màkk dañ leen a nax ba gëmuñu seeni mag. Moo tax dara, dara, dara ci ay asar amu fa. Dara. Bu dul Kaaba googa daal, doone fii mooy kër Aboubacar, doone fii kër mooy Omar, doone fii kër mooy Aliou, doo gisoo fa benn jeexital. Lépp terrasse lañ ko def kay ay hôtel. Xanaa bare ñu fay jaamoo Yàlla. Moo tax mu ni kaana tawaarusi aw baaxuuhu fi zahabin min al amiri buxan tirki li mu'tasimi. Mu ne kaana tawaarusi, nekkoon na jaas jooju ñu koy donnante, aw ba mujj na baaxuuhu, jaay nañ ko fi zahabin ci wursu bare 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 bari, min al amiri buxan, ci benn buur boo xamante ne ak Turki, ma nga dëkkoon Turki, li mu'tasimin, ci alal ju bari lañ ko ko jaayee. Sanga baa ngoog alayhi salaatu wasalaam. Wa haasa ma haasa lakin laa yumaasilu. Mu ni làq na la mu làq lépp nag ci kersa, ak a bari kersa. Musul ba daan ci kaw kenn, musul wane ni maa yonent bi, musul ni maa am kéemtaan, musul ni maa man lii, musul ni maa leen gëne lii, musul ni maa leen ëppe lii. Lu may jaloore ju ko Yàlla jox ci kaw mbooloo wala ci biir néeg wala fu mu ko mën a amee rek, na la wóor ni laa yumaasalu, kenn melul ni moom. Min tawaaduin, min tawaaduin, ci wàcc ak toroxlu ak suufe, wa xushuuil qalbi, ak xol bu ragal Borom subhaanahu wa tamit ak kers. Mu ni min kulli wasfin, wépp melokaan woo xamante ni bëgg nga ne mel. Sama waajaa tabe, ñun la Moustapha gën a tabe, nga ne wax nga dëgg. Sama waajaa muñ, ñu ni Moustapha gën a muñ, nga ne wax nga dëgg. Sunu waajaa maandu, nga ni Moustapha gën a maandu, nga ne wax nga dëgg. Sunu waajaa jub, Moustapha gën a jub. Lépp, wépp melokaan wu nit ku baax bëgg a mel, min kulli wasfin, bépp melokaan wu nit bëgg a mel, xamidin, wuy wu ñu sant, xaasa, làq na ma Moustapha, afala tafdilin, la ca gën. Lépp nag moo gën ñëpp, moo man ñëpp, moo ëppale ñëpp lépp, tolloowul ak kenn ci dara. Mu fa kupp wax ji daan ni rajaawul baraaya waay, rajaawul baraaya yawma musdahmi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy añub ñëpp, bu këppoo ñëpp diñe, mooy reerub ñëpp, bu këppoo ñëpp fande. Ashraf al xalq, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne wa kaana ashjaa asxa nnaas ahsanuhum xalqan wa xulqan wa xayrul xisbi wal umami. Wa kaana ashjau, moo gën a nekkoon ñëpp jàmbaar, dëgër këŋ, fit wala ca nekkoon, nekkul ci benn mbindeef, ragalul kenn ku dul Yàlla. Nu way mën a mel, loo ponkal, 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 mu jaamaarloo yow, lu mbooloo bari, bari, bari ak seen ngànnaay, mu jaamaarloo yow, lu jamono lëndëm, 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 Moustapha sallallahu alayhi wasallam génn nekk lumière, di niital ñëpp. Moo tax mu ne asxan naas, Moustapha sallallahu alayhi wasallam nee na ashja, moo gënoon jàmbaare ñëpp. Mu ni asxan naasi, moo gënoon tabe ñëpp. Ahsanuhum xalqan, moo gën a rafet ñëpp jikko. Xalqan, mbindeef, moo leen gënoon dàq. Wa xuluqan, moo leen gënoon rafet jikko. Moo leen dàq, moo leen gën a rafet, moo leen gën a jekk, sallallahu alayhi wa sallam.
Yuusufa mi nga xam ne sax dañ koy rafetal, dañ koy dàkkantal ci taar, Moustapha sallallahu alayhi wa sallam du moroom, génn wàllu taar la amoon moo sallallahu alayhi wa sallam. Moustapha moo jëloon lépp. Nee na wa xuluqan, jikko ji moo ci gën jikko, wa xayrul xisbi, moo gënoon ci kuréel yi, wal imami, ak ci askan wi. Salawaatullahi wa salaamu aleykum. Maam Alaaji Maalik nee na maa kaana taxtaaju tabyiinan shajaatuhu ahlal madinati saa i leyla fasxihimi. Nee na jarul ma leen di nettali, maa kaana yellul, maa kaana yellul, maa kaana déet muy nekk taxtaaju di aajowoo tabyiinan di leeral shajaatuhu njàmbaaram. Nee na njàmbaaram jarul ma la koy leeral, benn baat rek laa lay wax. Ñu ne ko maam looy wax? Mu ni ahlal madinati, laaj rek waa Madina, saa i layla fasxihimi. Dafa am genn guddi goo xamante ni nit dañu tëdd ba guddi, dégg dëkk bi naan téeréer tuy, ñëpp defe ni armée bu leen di coup d'état si la. Góor ñu bare daw dugg ci ronal yi, ñii làqatu, ñu yéeg ci taati garab yi, ku ne di nëbbatu. Sallallahu alayhi wa sallam ne bëreet génn, maf ñand aw fasam, rëppatal ba fiy coow li amee, mu di ko xool, gis nu dara, mu dellusiwaat ni leen tëdd leen ngeen nelaw, dara newu fi, loolu du dara, ngelaw doon jàll rek. Sallallahu alayhi wa sallam. Te boobu ñu doon jaay ngand ngandelu ak ñu doon jaay dijji dijjilu di wane ne guerrier lañu, jàmbaar lañu, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa jabar nga la génne ci sa ronlal. Ashraf al xalq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kaanu iza marra baasun yattaquuna bihi wa qad badat fi Xunaynin, fi Xunaynin gaayat al qudumi. Kaanu daawoon nañu nekk ñoom saxaaba yi, iza marra baasun, maanaam bu tartar musaana am, métit métit, jafeñ-jafeñ, nee na ñun ñëpp yattaquuna bii, ci ginnaawam la ñuy làqatu. Bu ñu noon yi musaan sëkkatal, mbaa tiitaange musa ñëw, mbaa lu ñu ragal ne suñu kanam, ñun ñëpp ay dox ci ginnaawam, bàyyi ko moom mu jiitu, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Nee na loolu ka maa ngi lay jox firnde, wa qad badat fi Xunayn. Nee na xare Xunayn, xare Xunayn, nee na loolu preuve la ca, xare bu metti la woon. Ndax booba dañu xool xare bi, am ñu wax ci biir saxaaba yi ni mbooloo mi nu am day tey moom, ñii moom ñoo leen man moom, ñii moom tey moom yàgg na ne combat bi amoon, ndeke loolu cet la ci ñoom. Waaye mujj na ñoom ñëpp sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaawam la ñuy làqatu, ci ginnaawam la ñuy làqatu, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ana ibnu Abdul Muttalib laa kazib. Waaw waaw. Ana nabiyun laa kazib. Ana nabiyun laa kazib. Ana ibnu Abdul Muttalib. Sallallahu alayhi wa sallam. Góor ñëpp ne teg, kenn waxul, moom mooy yëkkati di kañ boppam. Kooku saxaaba yi nee nañ du woon moroomu kenn. Maam Alaaji Maalik nee na wa alyanu naasi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a nooy ci nit ñi. Ku nooyoon la, ku neexoon jëflanteel la. Xaaloo nee nañu sax day, lam yakun, musul nekk mukk, abadan, abadan, bayna saxaaba yi, toog ci biir saxaaba yi ñëpp wër ko, za maddin, mbir ma muy aji tàllal tànkam ya minal qudumi ci nit ñi, maanaam du di tàllal ay tànkam ci biir nit ñi. Maanaam baaxoon na xeetu baax ak yaru woon xeetu yar goo xam ni nit ñi duñu toog mukk mu toog fu ne mu sànni fa tànk. Dafay yaru sukk, ñaari bëti moom yi teg, toog jublu xibla, yaru di xool xoolu yërmande googu ak cëlmaayam lu sell loolu, di ko xool saxaaba yi, xoolu leen bëti yërmande, di leen bëgg, di leen ñeewante, ñoom dañuy gën a engagé ci moom, di gën di sopp, di gën di bëgg. Waaye musul wane mukk maay kilifa gi, maay yonent bi, maay nangam nangam, ñépp toog ci suuf mu toog ca kaw, mbala ñépp toog mu ni fii lënk fu ne mu sànni fa tànk. Déedéet, ku yaru woon la woon, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Mu ni mujiba daawata mamlukin wa raakibanil ximaara aidu zil awjaa'i wa saqami. Mu ni bokk na ci mbaaxam ak générosité am, nee na mujibu daawata mamlukin. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yemale gi mu yemale népp, égalité ci moom la tàmbalee, ci moom la yem. Mujiba daawata mamlukin. Bokkoon na ci mbaax, naar ku bañoon jaam la, ku ko xeeboon la, ku ko cof la, rawatina doxandéem mbaa ngay borom der bu ñuul, teguñu la fenn, soo xamee soo xamul bëgguñu la. Moustapha moo dagg buumi jaam yooyu borom der yu ñuul yi. Ñu ne waa Quraysh, ñun ñooy sërif yi, ñun ñoo xonq, yéen yéen a ñuul, yéen a yor liggéey bi, yéen ay jaam yi, yéen a yenu lu diis yi, yéen ay togg, yéen a ne ci tànju tàng wi, ñun ñoo ne nongu rek, ñun ak suñu jabar ak suñu doom. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi dagg. Mujj na ne mujiba daawata mamluk, jaam bu ko woo ak buur bu ko woo, ñoom la yemale. Mu ni Wa raakibanil ximaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawoon na war mbaam. Nga xam ne mbaam ci jur gi ni mu gàtte ak ni mu mën a toroxale nit ak ni mu mën a doyedale nit, mbaam bala lay mën a toroxal ci mbooloo mbaa ci teen, ñëw ba jub ñépp nga war romb nuyoo tranquille, mu jékki-jékki wangentu la fa, mbaa mu def fa ak tuux doonu goo xam ni doo xam foo koy waxe ji. Ji koy mbaam la. Waaye sang bi tawaadu bi ma la doon wax nii, wa haza ma haza, lakin laa yumaathilu min tawaadu wa xusuil qalbi wa ratami, mooy li ma jëkk a tàmbalee. Tawaadu boobu yóbbu woon na ko ci di war mbaam, te waroon mën a war fasu naaru góor, mën a war jeeñ mbaa xaj wala ngilambu, wala mën a war giléem naaga gu àgg ca kaw, wala mu war bax la ci taar bi, waaye mbaam la daan war. Daawoon na war mbaam. Mu ni aidu zil aw jaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam àggoon na ci cofeel ak yëg gu toll ni bu la laajtee ñu ne dangaa feebar, mu bàyyi lu mu doon def ñëw seet si la, ñaanal si la, ak foo mën a nekk nag. Yaa ngi julli si jàkka ji ci fajar ñëwoo, ñu dem ba timis ñëwoo, gee ñëwoo, bu nu xëyee suba julli ñëwuloo, dana laajte diw day démb gisuñu ko mbaa jàmm la. Bu fekkee amul kenn ko xam ci yow dara, mu ne laab lu leen ma xabaaram. Bu ñu demee ba ñëw ni ko diw day démb dafa amoon grippe wala dafa am nangam nangam, mu ni ko nag bu nu jullee ba pare nu ànd fa ñun ñëpp. Bu nu demee dem fa ànd fa waxtaan ak moom, defal ko, dalal ko, baarakallaahu. Def na ko ba ci majus gi nga xamante ni moo ko bañoon ba di jël ay mbalit ak ay salte di ko sotti ci buntu kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nit ñépp mer, mun leen bu kenn wax dara. Bu ñëwee buub ba juug ba pare, sang bi ñëw jëlal ko boppam, sànni ko fa mu ko war a sànni. Ba benn bis mu xool ñaari fan gis ni mbalit mi daan ñëw ñëwatul. Mu ni waaw, man de dama daan gis diw, lu ko dal? Ñu ne ko ci lan? Mu ne ko dama daan gis mbalit mi daan jóg fii, indeetu ko, lu xew? Ñu ne ah, dafa feebar, dafa sibur, xaw na dee, bàyyi ko foofu rek. Mu ne déedéet, bu leen wax loolu, ñaan leen ko shifa, te bu ngoonee ñu ànd dem ñu seeti ko. Sang bi dem ànd ak saxaaba yi. Bi ñu ko annoncé ne que sang bi moo lay seet si, mu ne sang ba? Ñu ne ko Muhammadun Rasulullah. Mu ne kooku ni ma ko bañeek ni ma ko contre, lu mu wut sama kër? Ne la ko na ñëw, lu mu fi baax ma ngeer ko, lu mu fi indi fii la koy fekk, na ñëw. Tay jóg taxaw kat, jël position, jël yet wi teg ci wetam. Sang bi ñëw nuyoonte moom nuyoo bu baax. Lu doon tànk yi? Mu ne ko dama la doon seet si, ndax dama doon nemmeeku chaque jour ay ordures yu ñu daan tuur sama buntu kër, mu doon sama repère ak yow. Ma laajte nag, ma gis ñaari fan yëpp ndax mbalit bi ñëwul. Ma laajte ñun da nga feebar, ma ñëw doon la seet si. Mu ne ko yow ak ni ma la bañee ak ni ma la contré, ndek am nga ci man googu cofeel ba di ma seet si. Mu ne ko yow yaa gis mbañeel rek, da nga ma xamul rek, waaye man jàmm laay dox. Diine ji diine sin diine jàmm la. Lii rek laay dox nag, lii rek laay dox, jàmm rek laay dox. Mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax amaytahum bi siyaasatin, woo nga ba ñuy tagg Sidi Haj Maalik nañu ko ni ñépp ceddo yeeg ñu ñuul ñépp rëgët nga leen bi siyaasatin, ci sa stratégie ak ci sa mbaax ak ci sa tab, ba ñépp fëx fekk si la. Rasulullah, ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ko royee, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Kooku mu ni danaan seeti ku feebar. Wa saqami, daan feebar tam, aayidal aw jaay, daana seeti ku xiif. Yëg ni kër gi booba léegi ñu ngi ne lew wala ñu ngi ne tekk, dara tàkkul, déggul dara, bu laajtee xamul lu xew, dana daan dem di seeti. Su gisee ni xiifa leen taxa dal, te xiif ndax xiif du mbokk, mu fexe ay xéewal ñëw fa, sant ko saxaaba yi ñu bàyyi fa xel. Boo feebaree mu seet si la, salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Mu ngoog. Waaye gis nga dama la wax ne mujiba daawat daañ. Maam Alaaji Maalik nee na wa maa yujibu shafiul xalqi daayatan. Nee na boo ko musaan woo mu wuyul, waaye daawul wuyoo mukk, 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 illa bi labbayka. Loolu mu ne la labbayka yaa Muhammad ibn Abdallah, mu ne labbayka wa saadayka. Bu daan geestu, maanaam boo ko musaan woo jógee ginnaaw du wax mu xam ne moom nga soxla, buy wàññiku du la geestu rek jox la xar kanam nii. Ñu ne ko sang bi loolu lu tax? Mu ne loolu xeeb nit la. Nit ki woo la di nit ni la salaamaaleykum, da nga war ni wëlbét jàkkaarloog moom, jox ko sa jëmmi jépp ni ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wala nit woo la nga war ni wëlbét jàkkaarloog moom ni ko labbayka wa saadayka yaa fulaan. Noonu la sang bi noonu alayhi salaatu wasalaam, noonu la rafete woon jikko. Ngoog mu ni waaye buñ ko musaana woo, labbayka wa saadayka lay wuyoo. Nee na ànd ak fi tarxibihi jamami, ak tarxib ba Mooy marhaban, ahlan wa sahlan. Soo ko nuyoo tànk noppi woo du noppi. Boo ko joxee loxo tànk rocci woo du rocci. Boo ko dama laa soxla ba mu dëkk la noppam bu tedd boobu ngay wax tànk pare woo du siggi. Salawaatullahi wa salaamu alayhi. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu, kooku mooy bàyyi Fatimatu di bàyyi Roqayta Umm Kalsum. Mu ni imma abidun wa sibyaanun yusallimuhum. Xool ma jikko ju baax ji. Mu ni ima ay jéebéer, abidun ak ay jaam, mooy jaam yu jigéen mooy ima, abidun ak ay jaam yu góor, wa sibyaanun mook xale ci yem. Te arab ki ñu gën a xeeb mooy jaam bu góor, teg ca jaam bu jigéen, wa sibyaanun ak ay gone, teguñu leen fenn. Waaye sang bi alayhi salaatu wasalaam moo fa indi yusallimuhum, yusallimu alayhim. Waaw, fu mu leen séene, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu séenee jaam boo xamante ni jàpp na ne kenn considéré wu ko, kenn boole wu ko ci askan wi, kenn du ko limaale, liggéey dong lañ koy doyee ak def ko matériel, moom bu la séenee moo lay jëkk a wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, nuyu la. Jaam yi noonu la, xale yu ndaw yi noonu la, jéebéer yi noonu la, yusallimuhum. Mu ngoog, nee na mumazihun, mumazihun, mumazihun xayra xaqin ma ilayhi numi. Nee na daa woon a kaf nag, ndax yonent saa sallam ne a amsahu ya rasulallah? Qaala naam, inni amsahu wala aqulu illa al xaq. Daa woon a kaf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa woon a kaf, waaye nag kaf gi nag lu mu daan kafe yépp dëgg la daan doon, du ci boole lu dul dëgg. Ay kaf rek, ndeysaan. Am na benn xale bu baax bu ñu wax ni jëlee nañ ko ci Abu Hurayra wala Anas, am na ci ñoom ñaar ku ko wax. Nee na am na xale bu ñuy tudd Numayr. Numayr xale loon bu ndaw, amoon nag mel ne piccam bu ñu wax Nuxayru. Benn bis nag rek mu ñëw di fekk picc mi dee. Mu mere ñëpp nag, ndax xam nga xale moom loolu yàgg na koo def, mere ñëpp, beru, toog jàpp njaaram ne këj. Waaw, ndax picc mi daal wéttalam la woon, dikk na fekk na mu dee. Léegi nag xamul lu ko rey. Léegi nag mu mere ca ñëpp nag foofu. Waaye sang bi alayhi salaatu wasalaam di ko tooñ nag ni nga: yaa aba Numayr, maa faal bika Umayr Nuxayru? Yow aba Umayr, sa picc ma nu mu la def, nu mu mel? Bu ko defee ndeysaan mu muuñ. Noonu la meloon, dafa bari woon jàmm, salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Am na jeneen jigéen joo xam ne itam moom it ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di mel na luy jàmbat daal jëkkëram, mu yokk yërmandeem ci moom, yokk loxoom nangam, parce que Yonent bi moo doon père de la nation. Ku am lu la metti ci moom nga daan ñëw, ku am lu bëgg la ko rek leel ci sa njaboot, ci sa kër, ci sa alal, ci dëkkandoo yi, ci moom nga daan ñëw. Bi soxna si ñëwee nag wax ba pare, mun ko: ah, sa jëkkër mooy borom bët yu weex yi, bët yi am yu weex yi. Sa soxna si mel na la xaw a jaaxle, daal fëxe war a daw ñëw, daanaka: yow ñëwal, ñëwal, yow ñëwal, kaay nga wax ak yow, sa bët yi dafa weex, sa bët yi fu mu nekk nii, fu mu weex? Mu ne ko: yow foo jógee? Mu ne ko: ci Yonent bi laa dem sallallahu alayhi wasallam, lu mu wax dëgg la, nee na sa bët yi daa weex. Mu ne ko: waaw, ak yu ñuul. Sama bët bu weexee, bët bu weexul amul lu ñuul. Loolu mooy la sama bët gi daa weex am lu ñuul. Day kaf ak yow rek, sang bi day kaf rek. Moom nee na noonu la daan sang, noonu la daan kafe alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ni mumaazihun gayra xaqin maa ilayhi numi. Mu ngoog, mulaasimul juu'i, ku daan taqoo ak xiif la. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan taqoo xiif la. Nee na bil asjaari, waaw, bil asjaari, fas bi siin, bokkul ash, bu dee ashjaar bokkul ak bis bii. Ba nee na ba xeer yi muntasiran dañuy sàkkoo tàpp ci moom. Laakin na zalik, waaye nag xiif boobu mu doon xiif, maa xayra maa qad kaana min yetami de, ñàkku ko woon. Xam nga ki amul lu mu lekk ba bari ñun daa dëddu àdduna, kooku dëddul àdduna daf koo amul. Waaye ki am lu mu lekk, am moyen, ami pexe, poñe bakkanam bii pour bañ mu màmm, pour bañ àdduna nax ko, kooku mooy ki dëddu àdduna. Ku dëddu àdduna la, mu laasimul juu'i. Bokk na ca lay mën a poñe bakkan, mu laasimul juu'i mooy taqoo xiif. Àdduna soo ci bëggee mucc, nee na na nga fexe ba xiif di sa xarit, ndax bakkan ku ko jiital mu tàbbale ci jàkk joo bëggul woon a jullee. Te bakkan kenn rek moo mën ci moom dara, muy xiif. Boo ko notee rek ci xiif rek, loo bëgg a def di nga ko def, loo bëgg a jaamu daa ko jaamu. Mu ngo mu ni inna taamayni maa fi batnihi ijtamaa walam yakun qattu shabaanan min attaami. Xoolal ma bii rek. Mu ni inna taamayni, ni ki ñaari lekk, ñaari lekk, Ndékki añ wala añ reer wala lekk léegi reesagul nga lekkaat. Nee na maa fi batnihi ijtamaa, daawul daje ci biiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du lekk te xiiful, du lekk te li mu lekk reesul, du lekk ba biiram fees muy door a jóg. Ñett yëpp daaw koon def. Bu mosaan di lekk, day bàyyi palaasu noyyi, bàyyi palaasu ngelaw, salawaatullaahi wa salaamu alayhi. Moo tax keroog ba Muqawqis yónnee ca moom, ndax moom moo jëkk bind lettre Muqawqis, buuru Égypte, xamal ko ne Yàllaa ma yónni ba ak yamu ca wax yépp. Buur bi daf ko bindaat beneen lettre ni ko: jàng naa sa lettre bi, xam naa li ci nekk, nangu naa ko. Xamoon naa it ne am na yonent bu des, waaye defoo naa ne Sham lay boore lay génne ji wala Syrie, musuma ko woon foog fii ci Hijaaz ci Màkka. Daal di koy yónnee alal ju bari, ay bëñi ñay ak ay ivoire ak ñaari jaam. Jaam ba ka ca bokk na ca Maaritul Xibti, moom la sang bi takk, moo jur Ibrahima, ak Sharhabil, kooku tam sang bi da ko delloo, ak yeneen ak yeneen, ak beneen docteur. Mu ne ko docteur bii nag jox naa la ko, muy saytu sa wér-gu-yaram. Mu ne ko kon delloo naa la docteur bi, ndax ñun duñu feebar. Sang buur bi ne ko waaw, foo gisee nit ku dul feebar? Xanaa du ngeen nit rek, yéen a ngi may bëgg a jaaxal. Mu ne ko waaw, ndax ñun duñu lekk, laa naakul hatta naju, duñu lekk te xiifunu, dañuy bàyyi ba xiif ba li ci biir bi reesoon ba seey, ñu door a jël leneen di ci teg. Gis nga loolu depuis septième siècle. Mu ne beneen du ci des mooy duñu lekk ba suur, dañuy bàyyi place ngelaw ak place ndox. Ñetteel ba mooy duñu lekk te lekk reesagul ñuy lekkaat. Gis nga tey ni science ñëwee léegi dàq loolu. Booy déglu docteur Bintou Cheikh Seck, noo ngi koy nuyu au passage. Docteur, ñu ngi lay nuyu baax, di rafetlu say kàddu, di rafetlu say waxtaan. Yaa ngi Marie Roger Lek, baarakala, nit ñaa ngi leen di mutaabaa, maanaam ñu ngi topp seeni conseiller. Yàlla na leen Yàlla may wér te bàyyi leen ci kanamu njaboot gi. Liggéey bi rafet na trop. Waaye docteur, sa maam Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam dafa ni inna taamayni, ñaari lekk daawul nekk ci biiram. Te loolu xam naa du ñàkk Rosel dina la ci laaj bis. Lekk reesagul nga lekkaat, lekk ba sa biir fees del, nga naan ndox teg ci di appaat, biir toll ni tabala. Loolu moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw koon def te daaw koon santaane itam. Yàlla na Yàlla def dëgg-dëgg jullit, yàlla na Yàlla xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Foofu lay teg sunu baaram incha Allah ci inna taamayni. Oustaz Alioune Sall lay bàyyi ak toogu gi, mu ñëw léegi incha Allah, ñëw yéen ci tafsir bi. Pape Lay Dieye moo nekkoon ci technique bi, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.